Mu nekk loo xamante ni vraiment doy na waar. Ndax Pape fi muy liggéeyee, donc ñu bari TFM dañ ko xamee. Bu toogee ne 2 mois jotul salaire am, dina jaaxal askan wi. Ban jàngat nga ci am, Jimbori?
Waaw, xam nga Pape Cheikh.
Waaw.
Sama xarit la. Yaayam tamit sama xarit la. Bu yaayam Viviane sama xarit la. Bëgguma di wax ci moom. Du dëgg. Mais moom nag dafa mel ni moom mooy bëgg pour may wax ci moom quoi.
Pape mooy bëgg ngay wax ci moom.
Waaw, sama waay la. Parce que gis na ma fii naan ma sama korte sa yoon new ci ba nga ciy wax. Wax na ma loolu, waaw. Yaa ngi dégg.
Du yomb.
Mais xam nga luy sam problème?
Mooy.
Est-ce que xam nga Pape fay nañ ko?
Ah bon?
Day sóob de.
Mu ne fay ñu ko de 2 mois retard la.
Déggloo ma. Xam nga tey Voilà, léegi.
Moo tax ñu jàppale askan wi. Waaw.
Bu ma ne la woon TFM. TFM. Kan nga may njëkk a wax? Kan ngay njëkk a wax?
Bouba Ndour man.
Déedéet, xam nga Buuba moom apprenti la fa rek, day langi-langi nii. Yaa ngi dégg? Mais kii ñi tax pire et dire télé bi di dox, su ma nee la TFM.
Waaw.
Capitaine TFM kan la?
Pape Cheikh Diallo.
Moo mu naan fayuñu ko, day fen ay safurlaa, day sóob, fay nañ ko.
Da ngaa juum quoi.
Non, ah, dem na ba pare de, noo ko jàppee baax na.
Ah, mais moom nee na fayuñu ko.
Fay nañ ko.
2 mois lañ ko wax.
Man ngay xam naa ko ñu fayut, xam naa ko ñu fayut, ku nekk foofu xëy na ñooñu lay ñaawal.
Mais lan moo ko ci xiir?
Déggu Dégguloo ma, Abdou.
mu génn. Waaw.
Ma ne xam naa ku ñu fayut, ku fa nekk.
Waaw. Am na ku nekk TFM koo xam fayuñu.
Waaw, Abdou Khoudia, ñi daan nekk TFM di feeñ.
Waaw.
Konteel ma ñan ak ñan ñoo feeñatut.
Bari na.
Waaw, léegi boo leen wàññee nag, wàññi ñu ñu fayut, moom fay nañ ko de.
Lan moo
Pape ñu fay ko ba mu defar site di invité ay nit, ñuy wax mu naan bañ a jox gaay yi tax mu naan da leen di bëlëfe quoi. Pape daa neex de, yow xamoo ko. Pape dafa neex te Pape gis nga boppam boobu noonu. Li muy ndaw ndaw xel mee ko ëpp. Day sóob.
Ah, mais lu mu ko wax ci gëm-gëm la ko waxee.
Dégguloo ma.
Dafa am 2 mois retard salaire.
Fay nañ Pape, man maa la ko wax.
Da nga am lu la ci leer.
Pape ñimewu la teg kaamil jiiñ ko. Pape Cheikh tegal kaamil jiiñ ni fayuñu la.
Mais loolu du yàq image.
Dégguloo ma. Waaye xam naa ko ñu fayut.
Rawatina
Ah, kon kay sa waay xam naa kuñ fayut de. Man de samay xaritang fa, wax dëgg Yàlla. Buñ leen fayul dama koy xam, wax dëgg Yàlla, ñiñ fay moom xam naa ko. Waaw, Pape laal na.
Lan moo ko xiir kon mu génn fayuñu ko?
Bëgg a zëmbale.
Mais aussi mun na yàq image télé bi.
Pape Noonu la du yàq, yàqul.
Ah mais bien sûr.
Yàqul image.
Liggéey ñu xam ne nga ne 2 mois fayuñu la.
Mais Pape.
Waaw.
Da ngay dindi Jàllo ji, Pape Beuz la tudd léegi di.
Pape Beuz.
Pape Beuz lañ booleeg Oustaz Beuz, bàyyi li ngay def waaye yow tamit.
Da nga koy àdduwaat ci.
Day Beuz. Billaahi day Beuz.
Fay nañ ko.
Fay nañ ko, yore luñ ko 100 francs.
Am nga lu la ci leer?
Di xoola, waxuma la loolu, ma ne dama ne la.
Waaw.
Fay nañ Pape sànq, dama ne la si contexte bi ma ko teg.
Mooy.
Ma ne la. Boo nee capitaine TFM kan la?
Mun naa wax sam papa, papa Ngagne Ndiaye.
Non, waa Pape Ngagne Ndiaye, mais animateur bi nga xam ne du fa jóge.
Pape Cheikh.
Émission bu ñëw mu ràng ko, émission bu ñëw mu ràng ko, ñi ma ngaa ràngu émission yëpp duñ la fay. Du dëgg waaye yow tamit.
Mais
Fay nañ ko.
Léegi da nga jàpp.
Daa bañ a jox ñi mu war a jox ci julli gi. Loolu la rek.
Ñooñu la bañ a jox.
Da leen waroon wax woo ñu ñëw, mu ne leen damaa ubbi site, li ma fayeeku jënd naa koy caméra. Loolu la war a wax yow tam.
Ah mais Jimbori, bu fekkoon Yàlla doo ko def.
Kan?
Feeling Dakar du la fay nga génn ne Feeling Dakar fayuñu la.
Man de xoola.
Ci image télé bi.
Balaa ñu maa fay fekk maye naa lépp. Man li may yore dama koy séddale jaamu Yàlla yi.
Ah, moom nee na yorul Moom Pape moom nee na yorul.
Wax dëgg Yàlla. Waaw, Pape non, bu yorul loolu.
Waaw.
Mën na laa wax yoruma xaalis.
Waaw.
Mais kenn fayuma Pape moom bu mu ko wax. Oui.
Lan
Yéen TFM, yéen TFM vraiment ma wax la benn affaire. Boo génnee Youssou Ndour teg ko ne ñi si des yëpp buzz la ñuy dox. Bu samedi, bu ajuma, Buuba di mbepp mbeppi pour yéen ngeen wax ci. Bu subaa ñu boole Modou Fall ak Pape Cheikh ñuy mbeppi mbeppi. Dégg nga li ma la wax?
Sax Jimbori.
Non, ah.
Pape Cheikh Diallo ak Moussa Modou Fall du yow neex.
Daa àndul.
Ah, mais diwo bi neex na de, Sénégalais yi bëgg nañ ko de, Jimbori.
Waaw, loolu de baax na. Diine ak jamono bi ñu doon wax de, maa ngi koy doog a gëm. Biñ jëlee mbalax maan booleeg diine. Wax dëgg Yàlla, diine ak jamono ngoog. Wax dëgg Yàlla, diine jamono.
Waaw.
Dama ko daan dégg mais mosuma koo gis, mais diine ak jamono mu ñoo nekk noonu. Ma ni Cheikh day sóob, fay nañ ko te Cheikh ñàkkul.
Pape Cheikh.
Waaw.
Da nga jàpp ni kon dafa war a génn.
Waaye yaayam mi bañ a seetaan nit ñi nag, yaayam rek mën na koo rees.
Viviane.
Waay baal ma Cheikh nag, waa yow wax ma waxi keneen. Moo Cheikh damaa dafa ne feebaru cox bi mu diwee woon cox dafa yëngatuwaat de. Ki ko diwoon cox bi bu yaboo bii paa mu diw ko dugub de.
Ko dugub bi.
Moo Cheikh day sóob, day sóob. Fay nañ ko.
Tee na.
Nga ni?
Tee na.
Nga ni?
Pape Cheikh tee na laa wax.
Waaye waxuma la téye mu ngëb nga an téye. Moo Cheikh xamoo ko sax. Dafa ñor ni togg. Fay nañ ko. Fukki dërëm desee luñ ko.
Ah, man de duñ ma fay.
Dama ne xoola télé, télé dafa am numéro 1, am numéro 2, numéro 3.
Waaw. Dafa am niveau.
Waaw. Youssou Ndour moo tolluwul foofu, tolloogul foofu.
Fu mu dul fayee salaire.
Youssou Ndour tollul foofu. Yow sax xam nga ni Youssou yegseegul foofu yow tamit.
Tout à fait, dëgg la de.
Moo tax Pape day buzz. Youssou yegseegul foofu. Yow tam xam nga Youssou Ndour. Youssou bu jógee nii rek am na ko xam da koy woo téléphone ca Europe. Mu ne ko may ma xaalis rek, bala moo daaneel may na Youssou. Mu naan Youssou ma ameel.
2 mois de salaire.
Ñebe yorelu ko dara. Day sóob. 2 mois kan moo ko yoreel?
Nee na 2 mois.
Yow Pape Cheikh, yow tam baal ma ak Pape Cheikh. Émission yu bëri yi muy def nii. Chaque jour nga nekk ci télé bi, chaque jour nga nekk ci télé bi. Ah. Te fayuñu la, loolu daa mën a nekk. Fay nañ ko ba may ko paas. Dërëm moom sax est-ce que yoreelu leen?
Ah bon?
Waaw.
Pape Cheikh moo leen yore.
Boo demee yër ko, yër kayit ya ca TFM.
Yow te waaw.
Kayitu Birane Ndour ya. Boo demee paa ba nga fa yore bor. Fay nañ ko, dërëm la fa yorewul.
Deseelu kenn.
Dërëm ñi mu war a jox na leen jox.
Waaw, ñu tabaski vraiment.
Doo toog. DJ yi, animateurs yi ñi ngi régler sax ay xar di ko jox nit ñi. Ah. Pape Cheikh yorul jabar, yorul dara, naan yoruma.
Doy na waar.
Célibataire.
Man da jaaxal na bu ma ko yëgee quoi.
Waaye na takki jabar mu naan naam benn. Pape Cheikh day ñaawalaate waaye.
Ah, boobu de taxagul jabar.
Fay nañ ko, sama gaañ la, fay nañ ko. Day sóob rek.
D'accord.
Day buzz.
Day buzz.
Boo ñu dee jox nga jox ñu, boo ñu joxul nga bàyyi. Sa affaire la. Waaw, lan la yow tam fay nañ la buñ sonal. Moo Moo Youssou Ndour dafa yegg foofu.
D'accord, Jimbori. Léegi day Ah, vraiment.
Waxal.
Waaw.
Am na benn télé, am na benn télé. Bu doon ñoom dinaa ko gëm parce que danoo daanu ba mel ni fël-fël. Mujj gi fa ñu luye woon ñu génn fa dem luye feneen ndeysaan.
Daa am benn télé bu daanu.
Waaw, télé boobu ñi yéen a ngi koy seetaan nii rek, mais ñooñu boo leen dimbaliwul daanaka ñu ngi si sukuraat.
Ah.
Billaay wallaay.
Fii ci Sénégal.
Moo waaw, am na benn télé bu nekk sukuraat, billaay, sukuraat bu mit. Ba pare danoo daanu ba pare langaamu. Xam nga boo daanoo langaamu sa tubéy dëgërut, sa taat di waaj a feeñ. Moo leen dal.
Baadu ñu ma yaakaar.
Maa ngi réew bu suba sax. Boo tax Xawma de.
Baadu ñu ma yaakaar.
Yaay yow yaay wax nag. Lu leer laa la wax. Mais ñee TFM moo TFM xam nga ni fay nañ leen. Badara boo ko gisee ak lexam yooyu mel ne làmp nga xam ni fay nañ leen ñoom ñëpp. Ñu fayee ko ba guujal moos.
D'accord.
Nga am na fayee ko bi sax balaa mu doon gën a neex.
Waaw.
Bu Fou Malade nekkoon nit ku rëy nga xam. Fi ngay xam ne ñu ngi noos. Xam nga moom loo ko sol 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 du ko teree mel nag domp. Nga naan la neexuta sol.
D'accord.
Mu yéen daal de.
Jimbori Dañuy dem ci Azoura ak Kayre.
Waaw. Waaw.
Ndaam kàddu yi nga xamante ni njëkkatewul nañ ko di saaga nit ñi. Ba ñu téye ko lool Azoura.